Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Bon, pour affaire de Pawlish Mbaye ak Mbaye Kouthia, Mbaye Kouthia, Pawlish Mbaye da la mooy xam nga tam wax ko ponkalum góor mu tol ne Pawlish Mbaye nga tiim ko naan ko góor jigéen. Ñaata yoon nga ko wax? Doo leen bàyyi ku ngeen gis naan ko ay góor jigéen. Pawlish Mbaye mi nga xamante ni boo ko joxoon sa yaay mën na koo kat ci saasi, biiral ko ci saasi, mu ëmb ci saasi, doom ji judd ci saasi, ñu ngente ko ci saasi, jël doom ji tuddee ko Adama ci saasi. Xanaa koo ko mën a kat nga naan ko góor jigéen dalaa mooy dalaa waroon a jàpp kat sa ndey ba dugal la ci biir écran bi ñu tàll nga doon mikk di fa si ay film. Yow xanaa yow Pawlish dalaa mooy yow ponkalu magum jëmm nga tim ko naan ko góor jigéen, yaa ko tooñ di porte plainte, tooñ di porte plainte. Nooy tooñe di porte plainte? Kan moo lay faale? Pawlish dafa waroon na wal sa ndey ba nga mel ne sungu su neb neb. Pawlish ki da nga koo moyee. Non, da nga koo may de. Ki waroon ngaa doxaan ndeyam bu baax. Mais lii leçon la. Beneen yoon day raatare sa doxatu ndey. Man maa la ko wax, tant que tasul sa buubu yaay doo bàyyi li ngay def. Da ngeen a réew trop fi see waayow merde.